TV, la lumière salvatrice. Nouril Moutalsam TV, Nouril Moutalsam TV.
Dañu gis ne fan yi passé, boo xoolee ñu tuddee président Joe Biden, mu di président États-Unis, dañu gis ne bi muy def discours ci wàllu Korité bi, dafa tudd, voilà, dafa mel ni que dafa tudd baatu Imam al Mahdi.
Recently, in the past few days, we have noticed Joe Biden, the President of the United States, was giving a speech on the day of Eid. It looks like he mentioned the word Imam al-Mahdi. And this choice of word was in fact a surprise for a lot of people, because many didn't think the Americans knew about Imam al-Mahdi.
Waaw, mu nekk nag loo xamante ni xëy na bett na ñu bëri, ndax ñu bëri xamuñu woon ne moom, maanaam américains yi ñoom xam nañ kan mooy Imam Mahdi.
With that being said, we are asking you, after hearing Joe Biden mention Imam al-Mahdi, what is your interpretation of this message?
Ñuy laaj nag, yow bi, maanaam yow bi nga déggee loolu Joe Biden wax tudd Imam al Mahdi, yow ban interprétation ngay jox message boobu mu joxe moom?
Waaw, interprétation bi ma ci joxe rek mooy du surprise ci man, du surprise ci man.
My interpretation of this message is, this is not a surprise for me.
Réew mu mel ni li ñu tuddee les États-Unis d'Amérique, ñu jékki saa seen président Joe Biden taxaw lancé message sax laa koy tuddee communauté musulmane bi, mais daale ci turu Imam al Mahdi.
It's not surprising that a country like the United States, their president went in public to send a message, I would even call it, to the Muslim community and mentioned the word Imam al-Mahdi. This doesn't appear to be a surprise for me, because anyone who knows America knows that in terms of their future, whether it's in the domain of technology, religion, or any other area, they always perform their research in order to be ahead of the next big thing and acquire the maximum share.
Nekkul surprise ci man parce que américains yi, ku leen xam-xam ni lépp loo xam ni gis nañ ni avenir la, que ça soit muy ci côté technologie wala ci côté religion wala ci côté bu mu mënta doon, ñoom danañ ko gëstu ba loolu bu amee, buñ ca ëppalewul aussi ñu am ca part boo xam ni part bu yaatu lay doon. Loolu xam nañ ko ci américains yi.
We know that from America.
Su ko defee aussi xam nañ ni Israël
With that being said, we know that Israel, the Jews from Israel,
juif ya fa ne, les juifs d'Israël, ñëpp mën nañu def recherche ni ñoom ñëpp ña ca gënoon a mag ci wàllu xam-xam, ña ca gënoon a am xarañte ci xam la ñoo tuddee ay histoire yi nga xam ni yonent bi waxoon na ko, mu jaare ko ci ay prophéties yoo xam ni ñu ngi koy dund ci axiru zaman.
the great ones, known for their knowledge and their ability to decipher the stories of the Prophet through prophecies in Akhir Zaman,
Ñi ci ëpp ci juif yooyu yëgle woon nañu ni Imaamul Mahdi dana feeñ en 2021.
most of those Jews have predicted the appearance of Imam al-Mahdi in 2022.
Defe naa loolu bu nit duggoon ci internet bi rek bu neexee mu gëstu ko, su ñëwee mu soog ay commentaire.
I think anyone who has access to the internet can do their own research about it. Those Jews, everyone knows that the Congress located in the United States, the biggest lobbies are mostly occupied by Jews.
Juif yooyu ñëpp xam nañ ni congrès tey yi nga xam ni yëpp ma nga aux États-Unis d'Amérique, lobby ya fa gën a mag, ñëpp xam nañ ni bu ñëpp dul ay juif aussi, juif yi am nañ ca wàll bu yaatu. Te juif yi xam nga ni ay jàngkat lañu.
And the Jews are knowledge seekers.
Les gens du livre la leen alquran tudde, ahlul kitab.
The people of the book is what the Quran refers to them, Ahlul Kitab.
Kon da ngay gis ni ñoom li ñu wax Joe Biden, président des États-Unis, li prophétie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fésal ci feeñu Imam al Mahdi, loolu du doon loo xam ne ñun dinañu bett buñ déggee message bi.
Therefore, the fact that Joe Biden, the President of the United States, and the prophecies of the Prophet ﷺ stating the coming of Imam al-Mahdi makes this message of his not a surprise to us.
Ñun kay li ñuy interpréter mooy moom message am moom lan la ci ndax boo seetloo le président des États-Unis Joe Biden li mu wax message de paix la lancé.
However, what we interpret of his message is, what does he mean by that? Because if you've noticed, the President Joe Biden sent a message of peace.
Waaw, moom la jàllale wax ci jour boo xam ni jouru fête la ci jullit yi, muy la noo tuddee ñun jouru Korité.
He conveyed this message during a day of celebration for the Muslims, which is Eid al-Fitr.
Léegi nag message am moom lan la ci jublu?
Now the question is, what does he mean by this message?
Lim ci jublu aussi ñun xam nañ mooy moom bëggoon na yëgal Imam al Mahdi ni ko d'après mes recherches, parce que sax lu mel noonu la wax ba muy wax ni mbokk moomu di ñëw chaque mercredi di ko jàngal wàllu diine.
And we know what he means, and that is, he wanted to let Imam al-Mahdi know that from his research, because he did say something similar when he was talking about the scholar who comes every Wednesday to teach him about the religion, he wanted to say to Imam al-Mahdi that from my research, I know you are here, I know you have started your mission, but just know that we are also aware of your arrival.
Dafa bëgg wax ni Imam al Mahdi, d'après mes recherches, yëg naa ni yaa ngi fi, yëg naa ni commencé nga sa mission, waaye na nga xam ni na nga toogee ñun noonu la ñu yëgee ni yaa ngi fi. Léegi nag yaa xam ban politique ngay tëral ak ñun wala ban organisation wala sunu diggante nan lay demee, loolu ci yow la des.
Now it's up to you to see which politics or organization you will set up upon us regarding our relations.
Pour man message bu mel noonu la, ndax américains yi spécialiste lañu ci lancer ay message codé.
For me, he was sending this type of message, as the Americans are specialists when it comes to sending hidden messages.
Waaw, message codé nag lu tax ñu bari duñu mën a xam lan la, mooy ki koy wax mooy xam moom li mu dégg.
And hidden messages, the reason why many are not able to decipher it is because it is meant for the receiver to comprehend and understand the message.
Su dee moom mooy responsable message bi, dina ko jot, dina mën a comprendre message. Kon nun aussi lan la ñu mën a lancer,
Nevertheless, the message we are also addressing to the President of the United States, Joe Biden, is that Islam is a religion of peace and a religion of tolerance.
le président des États-Unis Joe Biden, mooy ñu wax que ni ko l'islam est une religion de paix, est une religion de tolérance.
But we also tell him that the efforts that are being made to help Ukraine, they should also make the same efforts to help the Palestinians who had their lands taken away from them by force.
Ñu wax ko ni ko nanu fexe ba tey jii la ñuy daj di ko dimbalee Ukraine, nanu daj lu toll noonu pour dimbali palestiniens yi nga xam ni nangu nañu seen suuf teg ko ci doole. Suñu dajee loolu ci Palestine, loolu dana doon loo xam ne communauté musulmane bi yëpp daan ko gërëm, loolu dana doon loo xam ne ñëpp daan ko encouragé, waaye loolu dana doon loo xam ne ñun ñëpp daan ci kontaan.
If they help Palestine, the Muslim community will be grateful and they will encourage this act as it will bring happiness towards them.
Ñun daal message bi ñu koy lancé moom mooy li ñu daj tey ci Ukraine di ko jàppale, di ko dimbali, bis bu nekk Russie def na ko nii nangam nangam, nanu fexe daj lu mel noonu ci Palestine, parce que palestiniens yi sonn nañu te Masjidil Aqsa mooy troisième lieu saint de l'islam.
Therefore, our only message is that the help the United States have provided to Ukraine to prevent them from Russia, they should also provide the same help for Palestine, because the Palestinians need help, and Masjid al-Aqsa is the third holiest place of Islam.
Kon ñoom nañu fexe ba daj ci loolu, jàppale palestiniens yi ba seen suuf kenn du leen fa mën a xoqatal, kenn du leen fa ëpp doole.
Hence, they should protect them until no one will be able to provoke or occupy their land.
Te am nañu yaakaar ni ñoom am nañu influence ci gouvernement israélien, suñu waxee ñoom dinañu leen dégg.
And we believe they have the influential power to convince the Israel government for them to execute.
Ñun message boobu aussi lañ koy lancé, comme moom lancé na message Imam al Mahdi, ñun tam lancé nañ ko message boobu, wax ko nag ni ko islam c'est une religion de paix, une religion de tolérance tout simplement, macha Allah.
This is our message to him. Since he sent the message to Imam al-Mahdi, we are also doing the same, as Islam is a religion of peace and tolerance, mashallah.
Nouril Moutalsam TV, la lumière salvatrice. Nouril Moutalsam TV